Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Est-ce que tamit
Loolu waxal ma leen maa tay, dégg nga, ñoom ñooñ di wax ay saytaane lañu.
Dañ naan Pokola dañ ko dóor ba kanam gu yàqu yo loolu.
Moo koy dóor? Kan mooy dóor Pokola laa la bëgg a wax. Pokola moo mëkk fer bi, ñoom xinoo ñu ngi may dégg.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan Yàlla gàmm gi nga xam te ne moom lañ jógee, Yàlla na Yàlla nangu lépp ci barke yonent bi. Di ñaanaatal suma kilifa muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, moom ak njaboot gi yëpp. Di ci ñaanal ki nga xam te ne moom mooy Mame Cheikh, soxna Fatima, Mame Babacar ak képp koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat. Di ñaan Yàlla rek Njaasaan bi nga xamante ne moom lañ jëm suba, yal na Yàlla gën a àggali ñaan yi ci barke Yonent bi. Dañuy am contentement nag bu baax a baax a baax te ñu ñëw fii si Pikine, ñëw kon ni ñu koy waxee rek, c'est Balde Balde, mais Balde Balde yi ba tey ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Coumba Balde, nekk koo xamante ni suñu maman, nekk suñu xarit, mu nekk koo xamante ni macha Allah suñu waay la. Ñu fas yéene waxtaan ak moom fan yii ñu génn, duñ na fan yi sax, semaine bi gis na li nga xamante ne moom mooy problème bi amoon Ada Fass Pokola, coow li bari na. Ada Fass kon ni ñuy wax rek, mu nekk champion boo xamante ni champion hors pair la, mais di ko wax rek muy moom ak Pokola, den wax làmb dañoo am cër ci làmb, làmb da leen a bëgg, nañ defaraat seen toogaay, xam ne dañoo am ay supporters, dañoo xam ñi leen bëgg, surtout Ada Fass. Ada Fass tey kuy fayee ko ay millions, nga nekk koo xam te ni tey bu Ndakaaru jógee, boo jugee Ndakaaru jóg, tey nga ne borom Dakar na waxaat, na waxaat ne yow yaa jël Diop Sangomar. Donc yow da nga war a nekk koo xam te ne un bon exemple, yaa fa gën a nekk xale, Yàlla def na ni tey Yàlla yëkkati na la, te loolu yëpp ndimbal Yàlla suñu borom la. Di la wax Ada nga gën a defaraat sa toogaay, xam ni champion nga, mbër nga, te nit ñi dañ laa bëgg. Mais nag def nañ benn instant sax gars yi dañuy réer ne lan moo tax ñuy conseiller Ada, ndax am na loo xam te ni soo amaatee rek dañ naan yëfu maa tey la. Ndax am na loo xamante ni su amee rek dañ naan yëfu maa tay la. Di la wax Ada ngal la waay, defaraatal sa toogaay ngir Yàlla war a suuli, xam ne làmb laa bëgg, làmb daa am ci yow ay yaakaar. Pokola Balde xale nga, ba nga ñëwee Pikine yàgg na yàggul, mais wax dëgg Yàlla tey dangaa marqué sa empreinte, xeexal sa bopp ba am sa indépendance bopp, nga am yaay joo xamante ne yaay ju mat yaay, yaay joo xamante ne kilifa la. Tey bu ñu waxee nga ne sama yaay tax may sonn, dama ko war a wutal kër, dama ko war a defal nii. Donc kon Pokola toog a xoolaatal sa toogaay, ndax Coumba Balde mii kat mérito na kër, mérito na oto, mérito na lépp, mais lépp nag sa comportement la. Di la wax rek nga defar sa toogaay. Joxuma kenn nag benn leçon de morale, kiiwuma kenn, mais damaa xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk làmb ji, te suñuy frère la, te ñun ak ñoom ñoo bokk lépp. Coumba Balde ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, gëj nañ koo gis nag, namm nañ ko, ñu fekk ko nag mu julli ba pare di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan. Ci loo nekk?
Ay, maa ngi ci jàmm. Dinaa auzu billahi mina seytaane, wala xawla wala quwwata illa billahi inni alayhi salaam. Tedd mi di ñaan Yàlla xale yi, Yàlla na leen Yàlla dàqal seytaane. Lii lépp seytaane rek la. Yàlla na leen Yàlla defal ngëneel, sàmm leen. Di ñaanal Ada Fass sama doom, lii tegu ci moom, coow leex lépp, Yàlla na ko Yàlla ful mu tàbbi géej. Di ñaanal Pokola Balde tamit, lii leen topp nii, coow leex lépp, Yàlla na ko suñu borom bi ful mu tàbbi géej, waaw.
Nuyoo bi am na solo, macha Allah, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Mais fi may commencé ak yow muy saison bi, li ci des bareetul, mais gis nañ macha Allah nag millions yi dugg na fii de. Ah waaw, am na combat macha Allah, Pokola, xam nga Jacob Babacar moom moo ci des. Ñu gis macha Allah Balde Balde yi ñoom ñëpp am nañ combat, loolu lan moo koy maye?
Waa, di ñaan Yàlla rek, Yàlla lafal leen cat, ndax leen lépp ñoom ñoo ko liggéey rek. Yàlla na leen Yàlla jàppale, taxaw leen, taxaw mboolem jullit si barke Yàlla, alhamdulilah.
Mais ren tey suñu désigné ne combat yi gën a neex ci combat yi bokk na ci Pokola Balde ak Liss Ndiago, mais loolu nan nga koy déggee?
Waaw, noonu moo am, dafa neex, seen combat bi dafa neex, bu neex la kay, wax dëgg Yàlla neex na, wax dëgg Yàlla. Di nuyu waale lii sama doom jooju, di nuyu ñëpp, di nuyu waa jàmm gën ñëpp, ñëpp samay doom lañu.
Balde ak làmb kenn du ko wax ndax kuy sa papa Falaye Balde. Mais Coumba, du ñu expliquer benn anecdote, mooy tey sa papa ba mu daan bëre boobu tout tànk nga, mais am na loo ci fàttali?
Non, fàttaliku ma ci dara.
Fàttaliku woo ci dara?
Déedéet, fàttaliku ma ci de.
Bëre.
Bëreem, non, fàttaliku ma ko de.
Boobu fekk tout tànk.
Xam naa.
Kon daal ay ñoom Pathé Balde nga fekkee ay Ama noonu, mais mu mel ni kon li ñuy wax rek xaalisu làmb lañ leen génte. Mais tey làmb ak coow, tey famille làmb nga nekk, am nga ay mbër, mais coow loolu nan nga koy déggee, làmb ak coow?
Non, làmb ak coow ñoo ànd. Boo woowee ay mbooloo foog werante am, loolu dong la, du dara. Làmb ak coow ñoo ànd.
Dugg si làmb Pokola bett na la, daan na bëre mbapat?
Non, loolu du ma bett. Kuy sa maam Falaye Balde, kuy sa nijaay Ama Baldé, sa baay As Mbaay doon mbër, yow lu may bett ci moom? Damay xaar ci moom mu nekk champion, waaye dem làmbam bettu ma ci moom.
Mais daan na mbapat moom?
Waaw, daan na mbapat kay.
Mbapat noo ko doon dundee?
Ah, ni ma ko dundee nii rek, làmb moom dara coow leex lépp. Waaw, ba muy mbapat boobu maa ngi dëkk jàkk ay nànk-nànk, muy dem di dem fii ci làmb séeréer yi, di dem di ñëw, di gañe di ñëw. Loolu dong la, di ko ci ñaanal Yàlla rek, Yàlla baax na.
Fan yii jëloon naa la, Pokola dafa defoon benn sortie wax si yow: sama yaay dafa sonn ci man, sama yaay tey moo tax ma bàyyi lii, moo tax ma ñu gis mu def benn interview boo xamante ni macha Allah gaa yëpp, sama yaay dafa sonn ci li mu nekk, maa ci war a génne. Tey mu wax wax yooyu noonu, ma laaj la ci, nga ne ma li mu wax moom moo am te am na sax lu des. Tey baat yooyu noonu soo ko doon dégg ba nii, Pokola bu amee combat, Coumba Balde mooy taxaw dugg ci affaire, macha Allah, jigéen ju mën góor takku soutenir ko. Kon li nga wax gisu papa mais yaay la gis, mais loolu nan nga koy dundee?
Waaw, loolu fii ku sa doom di bëree ji da ngay kii, da ngay takku ànd ak ay mbokkam, ànd ak say mbokk, néegu ndey, néegu yaay, ànd ak ay ndokk baayam, ànd ak ñëpp. Loolu mu wax ba nit ñi dégg ko, moom da ca war a góorgóorlu. Bu mu ko wax ci làmmiñ kese, na ko jëf, waaw.
Na ko jëf. Foofu laay commencé, muy fan yi, semaine bi am na coow lu amoon Pokola Ada Fass, coow bi nga xamante ni ci benn baar bi ñu demoon, coow am fa, Ada Fass ñu arrêté ko ci, ñi ne Pokola dafa daw, kenn gisuñ ko, da doon xeex. Mais tey coow loolu noonu, en tant que yaay, yow ba nga déggee coow loolu?
Coow loolu du ma def dara. Man li may wax ci moom rek moom laay dellu ci moom di ko wax. Bu ma nee wuub sàcc, suur boobu laa koy bàyyi.
Su ma nee?
Buñ ko nee wuub sàcc, suur boobu laa koy bàyyi. Lii affaire xale la rek, na ko nit ñi jàppee noonu. Xam nga Pokola seer la, yeewut, xamul dara, yeewuwut, jàngul école. Xam nga ne bu dee ku wér ne kenkerenk seeram bii mus ban koy woo, maa ngi koy dégg.
Bañ koy woo.
Ban koy woo pour ma ànd ak moom, mu ngi dem, maa ngi ko naan yaa ngi dem, baax na. Waaw, kon xam nga ne bu dee kooku muus na, kenn du la woo ngay dem. Loolu dong la, muusul, loolu la.
Da nga ne tant que waxuñu ko wub sàcc. Tey Pokola nekk xale, nekk jàmbaar, am combat, coow li bari, waru ko woon jël. Ñu gis ni ba tey coow day wëyle chaque jour, coow li, coow loolu noonu du la def dara, ndax Pokola mi ngi ci baar yi, day mandi, Pokola day xeex fii, day xuloo fii, police nii. Mais loolu en tant que yaay tamit boo koy dégg, lu muy def?
Loolu yëpp man de xaw ma ci affaire day mandi wala mandiwul, teguma ci sama bët. Lu ma tegul sama bët du ma ko Siise ci moom. Li may Siise mooy ma ne la man coow li dara naqariw ma ci. Coow li dara naqari mooy naqari woon tey jii ñu ne ma Pokola mi ngi nii, ma nga feeñu tee ndax dafa sàcc. Loolu moom laay amee naqari. Mais lii àdduna la rek, ak affaire xale rek la, fuggu xale la rek, du dara. Di jéggaluwaat waa Pikine bu baax, di jéggalu ñëpp, monde entier, maa ngi jéggalu ñëpp, ndax moom mooy def lii. Waaye man Coumba Baldé mu mat mi, kenn du ma ne kaay nga jaar fii may jaar foofu. Man ku nekk fréquenté na ma, nit ku baax fréquenté na ma, nit ku bon fréquenté ma, ñëpp fréquenté, mais damay boole yëpp, njaboote lépp. Kuy dem fii nga may fekk, kuy boo ñibbisee fii nga may fekk. Man yaayam noonu laa mel. Ma mënoon naa xool ci loolu nag, voilà.
Kon boo déggee ñu naan Pokola su bàyyiwul li muy def du def carrière, coow li bari na, dégg nga gars yi di def sorti di ko wax du def carrière parce que ay moroomam ñi ngi entraîné, mais Pokola entraîné wul, day wër.
Loolu moom buñ ko waxee waxuñu dëgg, mi ngi entraîné. Li ñuy wax nag bu bàyyiwul li muy def du nekk champion, dëgg la, ndax béykat day ànd ak morom yi béyam am déet, voilà.
Loolu yow d'accord na ci?
Loolu d'accord naa ci.
Du entraîné bi laa d'accordul, ndax man moom, man maa ko jur, moom juruma. Du ma ànd ak moom ci loo xamee ne neexul Yàlla. Man jullikat laa, damay jaamu Yàlla, du ma fenal benn xale. Bu entraîné woon, bu foo ñëwee fi mën a la entraîné wut, mais mi ngi entraîné. Lii muy def nii moom la war a bàyyi, am fulla, am fayda, mel na ay moromam yi mu fekk ci biir kër gi. Nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Ay moromam zéro faute, voilà.
Loolu am na solo, mais tey am keneen ko xam te muy sa doom Ada Fass. Coow li ñu ngi naan Pokola moo doon xeex, Ada Fass dugg ci, mu dem bàyyi ko coow li ba Pokola dafa daw, ñu koy wër, mais loolu noo koy.
Loolu amul. Ada Fass moo doon xeex. Boo àndee nit muy xeex di nga ca dugg, loolu dong la. Waaye Pokola daw, lu muy daw? Lan lay daw? Boo xeexee, lan ñu bëggoon? Li ñu bëggoon la Yàlla la leen Yàlla mayut. Danoo bëggoon ne jàpp nañu Ada Fass, jàpp nañu Pokola. Looloo tax moom ma xel daw dem yoonam. Loolu dong la daw de. Te ba muy dawee, ba mu ñëwee fii ci biir kër gi la ñëw, demul fenn, mi ngi fi. Waaw, moo wax mbëkk verre bi pour sauver boppam, ndax jàpp nañu Pokola, jàpp nañu Ada Fass. Loolu yow noo koy dunde?
Mais kon yow loolu daw nga jàpp ne.
Ah.
Le fait que tey Ada Fass taxaw, moom mu dem.
Ay policier taxaw di jàpp Pokola, di jàpp Ada Fass, lu tax du daw sauver boppam? Sauverwul boppam pour ragal wala leneen, mais dafa sauver boppam pour ne ni jàpp nañu Pokola, jàpp nañu Ada Fass. Loolu dong la.
Est-ce que tey gën woon yomb comme que ñoom ñaar ñoo sooke woon coow li ñëpp wax, ñoom ñaar ñu taxaw?
Ñoom sookewul coow la, ka sooke coow la la ñu téye.
Kon Ada Fass moo sooke coow.
Waaw kay, noonu la affaire ba demee. Nit ñi defuñu di.
Mais est-ce que da ngay défendre sa doom pour kii?
Ma défendre sama doom? Man Coumba Baldé du ma défendre sama doom. Dama koo laaj nu mu demee, mu wax ma nu mu demee. Pokola du nit koo xamee day fen. Bu rayoon nit, boo ñëwee mën na la maa ko rey. Mais la mu doon bañ ba daw ko mooy jàpp nañu Ada Fass, jàpp nañu Pokola. Demul fenn, mi ngi fii. Lu muy daw? Man bu ko police soxla woon, ma ne leen mi ngi nii. Barke Seydina Mohamed, du ma ko laak sama bakkanu doom. Bu fi police ñëwoon seet Pokola, dama naan leen mi ngi nii, mbaa man ma dem wuy ji. Yaa ngi may dégg? Lan lay daw? Dafa jaay dorog, dafa rey nit, dafa jaay yàmba, wala dafa sàcc? Lan lay daw? Coow loolu rek la doon bañ, coow loolu rek la doon bañ. Mi ngi fii di entraîné ji bés bu nekk. Nit ki boo xamul ci moom, boo ki yëmbul wax ci moom dara, voilà.
Mais tey ñu gis déggaat beneen coow, dégg nga Pokola dañ ko war a dénk ki nga xamante ne moom mooy Jules Balde, kon ni ko Ama Baldé defee, ni ko Jacob Balde, yaay ji génn si dénk ko ni yaayam, mu jël léppam.
Man bu ma fontoo, man dugguma ci kaw kenn, dugguma ci diggante ma kenn. Sama deret lu ma moom maa koy téyel sama bopp. Bëggal nit par force wala dugalal sa xel bi xar ko nga dugal ci nit par force, amul fenn. Nit di nga ko bëgg par force, nit doo bëgg par force nit. Loolu seen affaire la ñoom, man loolu du sama affaire. Pokola mi ngi fi, ku bëgg mu ànd ak yow, ku ko bañ mu toog di la xaar.
Mais est-ce que tey bu ñu naan amul kilifa, faalewul kenn, mais yow loolu nga ko déggee?
Ñoom xamaluñ ko dara. Bu ñu waxee loolu, waxu saytaane la ñuy wax. Man maa ko jur. Buñ ko defee, buñ ko faalee, mu faale leen. Gis nga xale bu ndaw rek boo xamee da nga koo jur, boo ko yëgee mu yëg la. Mais affaire fumiste fu mu am, juboo du fi am. Kalan moo am ci salle bi: bëggal kii, àndal ak kii, bul àndal ak kii. Seen kalan boobu moo fa am, leneen amu fa. Bëggal nit nag par force, xolal xaral sama xol bii dugal la ci par force, mu fan ma ja gisoo ko fenn, voilà.
Est-ce que tey kalan mën naa am ndax ay nijaayam dong ñoom ñoo fi nekk? Est-ce que Coumba Baldé du jël lépp?
Yow ba ma gis nga kër ñuy wàlliwaan di ñëw ci biir kër ni wut fa ngay féete foo féete. Gis nga boo leen duggee ci salle bi, bu leen wut féete, entraîneur rek ku nekk dem. Loolu mooy dëgg. Man du ma fenal kenn ndax ragaluma ci kenn. Ku ma ne un, ma ne la deux. Loolu la. Ay fi seex saytaane nekk fii, loolu la.
Kon da nga jàpp écurie bi dafa am kalan yoo xam te ni ñi ngi ñëw bëgg bëgg.
Kese la neen, kalan neen la. Kii deful, xam na bu baax lu muy def. Nit ki bu yow tey jii faama, bët bu ma la xoolee rek, bët boobu laay gis ci yow. Su ma la xoolee ne faama yow sàcc nga, sàcc ngay laay gis ci yow. Su ma la xoolee da ngaa baax, baax laay gis ci yow. Man du ma faral Pokola, voilà.
Kon da nga jàpp ni xeex bi ba tey moom day dund loolu Pokola bi?
Xeex dafa am xeex. Man du ma wax nit dafa liggéey sama doom ak liggéey dafa lii. Gis nga mbir ca Yàlla, Yàlla rek moo mën. Man mënuma, keneen mënuma. Du ma ne kii moo liggéey sama doom, du ma ne kii moo def lii sama doom. Sama doom li mu war a am ci ko Yàlla dogalee, buy tëdd di nelaw sax da koy am, barke Seydina Mohamed.
Waaw.
Mais moom confier nga ko, est-ce que tey joxe nga ko? Kumba Balde jël na Pokola joxe ko.
Du ma joxe fenn, fii la juddoo, yaroo fi, lu may joxe ci moom? Ñoom ku ñëw fii nga ko fekk.
Mais tey est-ce que nekkul boo déggee ñu naan Pokola yaay moo ko yàq, yaay mooy jël combat, mooy waxaale, mais loolu tamit est-ce que tamit?
Loolu waxal ma leen maa tay, dégg nga, ñoom ñooñ di wax ay saytaane lañu. Moo tax kër gu ñu fanaan jàmbu du fa yendu.
Yow yaay waxaale combat.
Man ma waxaale ko pour lan? Amul Abdou Bakhoum, amul Pape Sarr, amul keneen ak keneen. Nijaayam Paate Balde ngi fi nii, buy dem moom lay àndal. Lan la nu bëgg?
Mais est-ce que tey bu jël combat tamit, combat dina dem ba ci Jules Balde wax ak moom?
Loolu sama yoon nekkul ca loolu. Nit ki noo ko jàppee la lay jàppee. Ba muy jëli làmbam combat bi moo Abdou Basso ak Pakola ak Paate ñoo ànd. Loolu du ma ko fii ku ñëw moom Pakola fii nga ko fekk.
Problème bi.
Ñoom ñoo xam luy problème bi. Ñoom ñoo xam lan mooy problème bi. Man xaw ma luy problème bi. Maa ngi toog jàpp sama ñaama, du ma seer, du ma ndundi, du ma ngaaka. Loolu laa bëgg. Mbir nag ca Yàlla, voilà.
Ada Fass déggante ngeen ba loolu amee ba tey, est-ce que dégg?
Aw ma sax numéro am, du ma dégganteeg moom. Ba ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Dëgg Yàlla, di ñaanal Abakara, damay dégganteeg moom nag bu baax sax. Di ñaanal Ada Fass, lii ko topp Yàlla na ko Yàlla dindi ci moom. Adduna liy jaar jaar la rek, li ñuy toog di koy nettali. Ñi leen gënoon a garaaw ñoo fi ne. Fii Pikine la, fii àddina la. Ñi leen gën a garaaw ñoo fi nekk. Gis nga nit ki balaa ngaa wax ci doomu jàmm da ngay arrière, xalaat yow fa nga jóge ak fi nga dal. May ñaanal Ada Fass, Yàlla defal ko jàmm. Sama doom ji nag dawul kenn, toppul kenn, du sàcc, du wëy, du bandi. Kenn musuma woone ma Pakola moo jël alalu jàmbur. Doomu jàmbur yéene ko jàmm, boo bëggee yéen ñëpp ngeen am jàmm. Loolu la.
Mais tey nan nga gisee coow li? Coow li version yi bari na, ñi ngi wax, dégg nañ Pokola dafa war a yem Pikine, bàyyi Medina, bàyyi Fass, parce que Bébé Diène moo nekkoon xaritam, mu bàyyi Bébé Diène dem ànd ak Ada Fass. Coow loolu ko dafa war a yem Pikine.
Dama ne la bàyyiwul Bébé Diène dem bàyyi ak Ada Fass. Bu dajee Ada Fass na Ada Fass yaay borom Ndakaaru, kan moo ciy mer? Kan mooy mer ci loolu? Loolu moo indi lu mu war a joteeg Bébé Diène. Ada Fass yaay borom Ndakaaru, lan la ci nit di mer? Mbaye Gueye, sam papa ko doon entraîné suur ba muy bàyyi làmb, sam papa la jox 15 mètres bassin ak xaalis nan tey, voilà.
Kon daal coow li loolu.
Looloo koy ni man ànd du ma ko wutal kenn, du ma ne Pakola yemal, du ma ne Ada Fass yemal, mais ay doomi gor lañu nan rek de xam fu ñuy teg seen tànk, surtout Pakola Balde mi nga xam ne maa ko jur. Ada du ma ko wax dara, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, dama doom bu baax, dawuma ci dara, sama doom la, maa ngi koy ñaanal Yàlla lii mu nekk nii Yàlla teg ko ci yoon wu jub. Gis nga nit ki bu nekkee ci yenn yi da ngeen koy ñaanal Yàlla teggil ko lii. Man du ma xas benn doomu jàmbur, du ma xas kenn, waaw.
Ci wàllum boîte, Pokola dafa war a bàyyi boîte yi.
Loolu lay wut boîte, dan lay wut boîte, dan la fay def? Nit da ngay am fulla am fayda, lan la fay def? Ah, surtout yow nga am sa làmb, looy dem? Du ma toog fii. Nit ki doo may say noon ñu lay reetaan. Xam ne fii képp ku noo nekkoon noonam kontaan nga, ndax defoon ne dañuy tëj ji Pakola Balde. Waaw, ñu naan dafa dawak dafa lii. Billaahi bu dawoon man maay dem ne leen jàpp leen ma ba jàpp leen ma moom ba mu ñëw. Lan lay daw? Lu muy daw? Yor seen wax ju ñaaw. Am koo xamee ne ca koñ bee la taxaw naan yaayi Pakola mi ngi jooy ndax danoo jàpp Pakola. Kooku neel na ko yaayi Pakola du jooy dara. Man fekke naa journée bu ne. Fii laa juddoo Pikine bii doon jaay gaaraasu Badaloo, kon xam naa lépp foofu seer du fa jaay, voilà.
Tey boo déggee ñu ne ba xool ci ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, yow yaa ko yar, mu nekk sa doom, nekk sa rakk, nekk sa lépp. Tey boo déggee loolu dafa war a xool ci.
Xam na ne man du ma fumiste. Tey jii li ma gënaloon su seen gannaaw lay nekk. Man du ma fumiste kenn. Du ma lu ma meew dama koy jël, du ma xaar kenn naan ko kaay nii kaay nii. Fii lan la? Fii nit def na fi dara, def na fi lépp, lépp nit def na ko fi. Du ma woo kenn na kaay jàpp diw, du ma ko def, parce que boo leen di seq taraanga, est-ce que dinaa ko fekke? Dama lay laaj, boo leen di seq taraanga, man dinaa ko ne kaay dem jox diw nii kat taraanga wala kaay def lii. Woowuma kenn, buñ ko jàppee baax na, buñ ko jàppul baax na. Man daal maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla teg ko ci yoonu siraatal mustaqima. Man du ma seytaane ba naan sama doom demal nga yebi say nijaay. Du ma fumiste ba ne sama doom nii ak nii, te tamit benn nijaayam yii ndey kenn kalaameew ma ko.
Ne ma def na lii, def na ñu li ñu mën, ñoom ñu ngi ciy def te Yàlla na jëm kanam, waaw.
Mais mu jëm ci combat boo xamante ni mën nañu am muy combat ak Talfa, ñi ko bëggoon bari na. Mu nekk combat boo xamante ni am na fu ñu war a mën a xaar Pokola. Dafa bëreeg Liss, coow li bari. Da ko waroon a daan, coow li ñu moom amaat combat bu metti.
Daa war a daan kat day leer.
Dafa waroon na daan Liss.
Daanu Liss.
Arbitre.
Dama lay laaj, daan na Liss wala daanu Liss?
Mais arbitre, c'est le maître du terrain.
Première ku fu ku daanu.
Mooy première jël.
Son bi dóor mu daanu bi.
Yow ba tey da nga jàpp loolu?
Loolu laay jàpp kay.
Jàpp nga ni ba tey waaw.
Daar na moom, daan na Liss, Liss daan na ko. Ñu jox at bi, ñu jox Pokola ne yaa daan. Wax jooju sax jeex na, jar tabax.
Mais tey combat bi ñëpp dañ ñu ngi ciy xaar Pokola. Tey yow en tant que yaay, ban taxawaay ngay taxawaay tey ci Pokola, combat am ak Talfa?
Di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko ci.
Mais xam na li mu jël.
Dafa dof, dafa dof, daful di xam na lu mu jël. Di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko ci. Yàlla baax na.
Waa Pikine.
May wax waa Pikine di jéggalu, di tuub, di jéggalu, ndax xam naa loolu buñ ko yëgee, ñi ko bëgg seen xol du neex, ñi ko bëggut seen xol dina neex. Yaa ngi may dégg? Moom moo war a xoolaat fa muy teg tànkam. Ñu jéggalu ñëpp nag, ndax ñëpp woo na man ci sama soppe yëpp fii ba Amérique, Italie, fépp lañ ma woo di ma laaj ab problème. Ma ne leen Pokola mi ngi nii de, ku ma laaj ma ne la mi ngi nii de, bu dee dañ koo téye it mi ngi nii. Waaw, man du ma faral doom, ndax bëgg naa sama doom ji nag Yàlla xàllal ko, defal ko jaam ba mu mën maa teral, ndax man jigéen laa, bariwuma doole. Moom rek moo ma war a dimbali ci ndimbalu sunu borom, te Yàlla na dajex ndimbalu sunu borom. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal Ama Baldé, Yàlla defal ko ndam.
Combat de moom.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla suturaal rek.
Tamit am na ko.
Ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla suturaal. Di ñaanal Boy Niang, ñaanal Eumeu Sène.
Waa Boy Niang.
Ñaanal ñëpp, di ñaanal Fuuta. Fuuta sama xarit bi, waaw, Fuuta ko baax la. Pokola bu doon topp li ko doon Fuuta wax, feesu na fii. Fuuta sama xarit la. Pokola du ma booleex moom, wa àndeex moom ma àndax moom, bu àndulax moom ma àndax moom, ndax ku baax la. Di ñaanal Ousmane Sy Jasinder nag, ne ko maa ngi nii na mis, ne ko mbisa ngi nag magam. Ñaanal Fuuta, Yàlla defal ko jàmm, wér ak wérle, defal ko yokk. Ñaanal Makan Mbeng. Gis nga nit bu la defalee teraanga tuuti, gërëm ko. Fii laa toog woo ko ne ko mbagam sa bàjjen daa bëgg a dem Touba te demagul. Mu ne ma amul benn problème, yónnee ma xaalis. Ma ne ko def nga ni ko sa baay daan defe, ni sa baay daan defe teraanga, def nga ko noonu. Di ñaanal Assis Ndiaye, gàmmoom gi mu jóge, bu déwénee Yàlla na gën a neex.
Gàmmu gi bari na.
Gàmm gi ni ma koy seetlu lu neex rek, nit ci ñuy coow danoo dof. Assis nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal. Gis nga nit ñi danoo war a bàyyi yii. Nit daa gis nga nit bu defee dara baax, da nga koy ñaanal, encouragé ko. Nit ku baax la Assis Ndiaye. Di ñaanal Baye Ndiaye sama xarit, di ñaanal ñëpp, Abdoulaxaat, yeneen promoteurs yi nu tuddati Kanji, di ñaanal ñëpp, promoteur yëpp maa ngi leen di ñaanal, di jéggalu, di ñaanal nag. Xam naa nag dégool xol ba jeex na tàkk. Waaw, ak Mansour Diop, Paala Mbay, billaahi maa ngi leen di ñaanal seen groupe boobu yëpp. Baba Diallo, seen doom erreur bi mu def, maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp, di tuub, di jéggalu, di jéggalu waa Pikine, waa gannaaw raay yii. Papi Ndiago, li nga wax noonu dong la, defoo dara loo xamee ne aay na. Pape Sarr, li nga wax noonu la, waxu leen dara loo xamee ne Man yéen loo leen def neex na ma, loo leen wax ci Pokola mii neex na ma, parce que nag Papi moom ngay gis, xam naa xolam moo jeex, moo tax mu waxee ni mu waxee.
Yaay Pokola.
Xolam a jeex, ndax yàq naa seet te Pokola ay teraanga, di yëkkati xaalisam di ko may, loolu yàññiwul dara.
Ñun Pape Sarr moo ñu indil Pokola bay sat nañ ko jàppale ndax doomam la.
Pape Sarr, ma ne la diggante moo Pokola dama cay xajalul kenn, ndax Saara gëlëm nag daa baax, ndax nag kuy jël sa doom di ko teg ci yoon bu baax, kooku kenn gënu ko, moo baax, moo gore. Am na waa ji génne benn sorte di ko wax, wax loo ma kenn dara. Man bu ma amee lu may wax Pape Sarr, man du ma ragal, damay jàkkaarloo jo Pape Sarr ne ko lii ak lii la, mu wax ma lii ak lii. Pape Sarr du yàq sama doom, du yàq lu ànd lu topp ci man. Waaw, di ñaanal Mamar nag, sama xarit bi Ziga Riga.
Léegi ana empereur nag?
Empereur ba.
BG2.
Kuy kooku?
Ñëw na wala ñëwagul? Balla Gaye ñëw na wala ñëwagul?
Balla Gaye de man gisuma ko, man xaw ma nu mu fa demee nii.
Balla Gaye gisoo ko empereur?
Balla Gaye gisuma la nag, te man sama Kumba Balde nag maa ngi bëgg a dee nag.
Empereur daa war a ñëw.
Ah, damay
jox la ci kii bi. Chaque weer day fayee ko.
Damay nangu ji buri de.
Chaque weer day fayee ko.
Boo ñaagee dam fekk buri ca biti ba nii naa koy am, ñëw ne ko ràpp fii.
Lii lan lay?
1 million 500 empereur.
Yàlla na jëm kanam, ndeyam a ko liggéey. Du ngeen doom ju baax loo am ci taraanga sa ndey ko liggéey. Barke Seydina Muhammad, yaayam a ko liggéeyal lu mu am loolu, te yaayam nag nit ko baax. Waaw, alhamdulilah, waaw.
Maa ngi lay kontaanee nag sama.
Kees nag sama rakk jo di nuyu ñëpp, monde entier, mboolem làmb maa ngi leen di nett ki waay yow.
Lamb ñëpp la woo.
Yow ba ma woo, barke Seydina Mohamed.
Nit ñi
Nit wax rek dégg naa la, te lu nit wax rek neex na ma. Gis nga sa doom da ngay bàyyi nit ñi jubbanti ko, bul seetlu ko nii. Waaw, bi kii yi nun koy wax a teeti Malick Gakou kii waay, ay maa ngi fàtte tur ba waay. Jaw jaw nit ku baax, nit ku dëggu, Yàlla na ko fi bàyyi, Yàlla bàyyi may ko gudd fan gu ànd ak wér. Pokola Balde xoolaat boppam, xool na muy teg seen tànk. Xale yi nekk si biir kër gi, seeni ndey gënuñu maa sëy. Na roy ci xale yi, na roy ci xale yi, ànd ak ñoom te Yàlla tax. Waa loolu la.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info. Ñu daaloon ki xam te ne moom mooy Coumba Balde, mënul ñàkk ndax moom mooy yaayu Pokola, te wax dëgg Yàlla wax ji mu wax moom rien à dire. Tey mu taxaw tamit, wax dëgg Yàlla neewul sama doom nanga, mais dafa wax li nga xam te ne moom moo nekk. Kon li may wax rek, Pokola, xoolaatal sa bopp te yërëm sa yaay ji. Li leen indi woon mbokk internet, di leen wax rek ngeen woy di abonné, juste bës cloche de notification bi. Di leen wax nag ñu ngi leen di préparer ay affaires yu garaaw garaaw bu saison bi tijjee incha Allah. Instant bi nag toogoon nañ récupérer benn une semaine. Waaw, di leen wax gars yi gis nañ message yeeg appel yi, mais di leen wax ñu ngi si jàmm ndax dañoo nekkoon ci préparation gàmmu, loolu kese la. Mais di leen waxaat nag def nañ retour, di leen jaajëfalaat bu baax a baax encore une fois. Xale di la jaajëfalaat, di la wax rek soyez la bienvenue, di wax Kewel Info sa kër la ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy ñëwaat, di jox gars yi di jaje prochainement incha Allah.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay demante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.